Bon, dañuy kii tuuti ci Cheikh Oumar Diagne ak Karim Xrum Xax. Instant bii nii Karim mi ngi feebar feebar bu metti jamono jii nii may waxee. Keroog maa ngi am kum ci doon waxtaanal, ku ko jege, mu ne ma instant bii may wax ak yow nii Karim dafa feebar. Boo yoon la woon sax ñu bàyyi ko woon mu génn dem faju ji wala yooyu noonu, mais ñu ngi ko téye ci kaso bi.
C'est ça le problème. Gis nga Sénégalais, moo tax lanceur d'alerte yi nañu continuer di wax. Gis nga Adja Thiaré barki démb. Dañ ko bëggoon a téye garde à vue. Ñu ni avocat mu def ay traitement médical.
Médical.
Ñu bàyyi ko mu dem. Mais Abdou Karim Gueye Xrum Xax Ab deux poids deux mesures yooyu noonu ci Sénégal, loolu moo jaaduwul, moo te il faut ñu dénoncer ko.
Pourquoi discrimination boobu noonu?
Il faut maanaam nit ñi am audace taxaw wax dëgg. C'est ça le problème. Gis nga bu ñu demee ba
Parce que mooy li nga wax dëgg la, parce que Adja Thiaré mi dañ ko waroon yóbbu, mais dañ ne dafa xaw a am ay traitement médical yu muy def ak yooyu noonu, moo tax demul wuy ji. Te ki nga xamante ne moom mi ngi biir kaso, feebar fa feebar bu metti ba moom sax jamono yële dafa avant ñu koy jàpp ci ay opération la nekkoon ba ñu jàpp tey mu feebar. Kon lan moo waral génne wuñ ko foofu noonu, soit ñu yóbbu ko pavillon spécial sax comme ñenn ñi?
Abdou Karim Gueye Taxaw ni yaramam bi def nañ ci lu ëpp ñetti opération.
Ñetti opération, waaw.
Nga jàpp ko. Ñuy la Abdou Karim Gueye mii nii yaramam instant bi état de santé moytu ko mu nekk fële.
Fële.
Mu nekk te yoon may ko, maanaam bu fekkente ni sa yaram dafa sutante, attanatoo kaso bi, dañ la war a génnee dem faji la. Ba tey ji Abdou Karim Gueye jamono ji ñuy waxee ak yéen, mi nga ca kaso ba ak wéré déem.
Mooy yoon. Doy na waar.
Moom Abdou Karim Gueye, te jàpp naa ni bu fekkente ni dañoo am lu mën a tëj rek, wax dëgg Yàlla am nañ ko. Abdou Orix la xëma. Suñu orix yi ba tey ñu ngi leen di jooy te noppeeku. Suñu kéwal yooyu noonu. Ñu xamul orix mu am suñu kéwal yooyu noonu nga xam ni adduna bi dañoo demoon ba commencé raaf, ñun ñu bokkoon Sénégal ci réew yi ko am. Suñu orix boobu noonu ba tey ñu ngi koy jooy noppeegul.
Koy Jooy.
Faux billets yi, Bougazelli bu mu yaakaar ni dañ koo fàtte, fàtte wuñu ko.
Wi sama ndey yàqu naa.
Ya waaw, sama ndey yàqu naa fa laa ñu leen ko réglé. Sénégalais yëpp di ci teg seeni gët, mi ngi doxe ay soxlaam. Passeport diplomatique à flagrant délit ñu jàpp leen. Ñu ngi doxi seen ay soxla. Abdou Karim Gueye dafa reprendre ay propos yoo xamante ni si imam Alioune Badara Ndao moom moo ko waxoon.
Moom moo ko waxoon.
Famille am taxaw reprendre la même chose. Imam Alioune Badara ba mu koy wax, ci ba muy dund kenn woowu ko. Famille am dikk dëggal ko. Abdou Karim Gueye moom wax loolu noonu, ñu jàppoo ni ko ràpp ci kaso bi mook Cheikh Omar Diagne. Pour lan? Loolu doyul, ñu leen Abdou Karim Gueye dafa feebar, santé moyu ko muy dékku maanaam coono kaso boobu noonu.
Kaso Boobu noonu paquetage beeg.
Ñu tànqamlu.
Yooyu noonu. Man ko ak kaso bi mu méttee sax.
Lijjantiwuñu ko. Léegi nag sénégalais yi ñoom ñooy defal ñoom loolu noonu. Dama leen ci interpellé ne na ci kenn ku ne def sa jàngatu bopp. Tey ji yow boo nekkoon ca place u Abdou Karim Gueye boobu noonu, nga feebar, sa yaram muy sa santé muyu la nga dékku coono kaso boobu noonu, te yoon may la. C'est important, il faut ñu koy leeral. Il faut ñuy préciser loolu parce que ci dëkku yoon la ñu nekk. Dina islam bu mu diggee dafa wàccee alxuraan muy ay texte, ay loi yoo xamante ne si nii Yàlla dafa ñu bu ngeen bëggee dund dund gu ñoŋ, dund gu baax gu barkeel, da ngeen tënku ci lii nii. Ngeen jaar ci soo yoonu siraatal mustaqima. Ñu nag dañoo dikk tëgg suñu ay loi, maanaam indi lu ñu naan droit, l'ensemble des prérogatives reconnues à un individu, l'ensemble des lois établies dans une société pour régir les relations entre les individus qui la composent. Loolu droit la. Loolu noonu moom moo ñuy permettre ñu dund dund gu ñoŋ ci suñ biir te kenn du lor sa morom, kenn def dara sa morom. Waaye bu ñu demee ba gis ni nag loolu noonu muy suñu loi yooyu noonu, suñu sarti ndeyu réew, ñu ngi dem di ko bafouer parce que ci fàttali rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Y'en a marre bi ñu fi yëngu seen yëngu yu metti yi, ñu dem booba sëñ Seyni Muxtaar, Yàlla na Yàlla yokk ay leer, moom moo fi nekkoon. Woolu leen, dañoo dem ni ko Mbàkke, yow tey ji alxuraan ji nii buñ ko bëggoon a jël di ci sopp dara wala dara ndax dana la neex? Mu ñëw sama bakkan laa ci teg. Mu ni loolu lañ nekk def jamono ji ci réew mi parce que constitution, suñ sarti ndeyu réew yi nga xam ne moom moo ñu tënk, ñu war cee tënk ñun ñëpp, moom lañ nekkee di salfaañi. Mun leen kon dem leen, li ngeen a xeex jar naa xeex. C'est ça moo tax xeex bii nii ku ciy xeex ku ne na la wóor ni yaa ngi jaamu Yàlla. C'est ça le problème.
Jihaad la.
Jixaat la, voilà, il faut ça, mais non, c'est ça, il faut ñu àgg ak Sénégalais yi foofu. Maanaam xeex bi jixaat la.
Ku ciy xeex, yaa ngi xeexal Yàlla. Tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo noonu: xubbul watani minal iman, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk.
La bokk.
Ah oui, bu ñu demee nag ba gis ne sa réew mi ngi ci danger te xeex moo ko ci mën a jële, nga bokk ci ñu war a xeex, xeexoo, ne la wóor ni bu sa réew nekkee ci guuta, ci ñi ko ci dugal yow ci nga bokk. Moo tax ñi ngi interpeller les Sénégalais, ñoom ñëpp ñu taxaw xeex forfaiture bi nga xamante ni si mi ngi nekk di passé, te Sénégalais yu bari, ay kilifa yu bari, ay alerteurs yu bari gëmmu ci lànk ni duñ ci wax. Te bu ëllëgee bu laalee kenn koo xam ne arrangé na leen rek, ngis kenn ku ne jëfru di wax wax ju la neex. Loolu nag moo fi war a dakk.
Moo fi dakk. Kon mbokk, xaw ma autorités yi ñi téye Abdou Karim Gueye, ñu ngi leen di ñaan ngeen yóbbu ko mu faju ji balaa muy dee ci kaso bi. Man loolu laa am ñuy waxaale tamit aussi doomu Imam Ndaw, ñi ngi ko jàpp tamit aussi, mi ngi.
Et c'est important, voilà. Doomu Imam Alioune Badara Ndao aussi mi ngi ci kaso bi.
Mi ngi ci kaso bi.
Loolu na ko Sénégalais yi xam, mi ngi ci kaso bi jamono ji.
Waaw.
Lan moo tax ñu jàpp ko? Xam nga ba baax na ba mu
En tout cas, Cheikh Bara, doy na waar trop quoi. Li may ñaan mooy daal autorités yi, Karim dafa feebar, nañ ko yóbbu dem faj ko, parce que subir na ay opération yu bëree bëri bëri, tey boo leen ko fa téewee dina gën a métti ci moom. Ñuy ñaan daal, dañuy ñaan rek, comme ñaan la ñu mën ñun, ngeen yóbbu ko, ngeen faj ko daal. Loolu daal laa doon wax. Ngeen baal ma nag. Comme yéen moom da ngeen xaw a metti, ngeen baal ma, mais def leen loolu ñu ci mën, ngeen dem def ko. Incha Allahu rabbi. Sëñ Kébé.
Waaw.
Léegi damay ñëw ci suñu ponk bu mujj.
Ponk bu mujj, waaw, xam naa li des ci waxtu bi sax Li des ci waxtu bi sax bareetul.
avant ñu mujj sax laay wax. Waaw, ma ne muy ci wàllum amnistie Karim Wade bi ak kii di Khalifa Ababacar Sall. En tout cas coow li bari na torop ci dañ koy am, ñii naan non d'accord nañ ci, ñii ne d'accorduñ ci, xam nga ku ci nekk.
Abordé woon nañ ko ci commencement bi, xam naa dañ ciy tënk puisque li des ci waxtu bi bareetul.
Bareetul.
Dañ ciy tënk tuuti rek, parce que boo xoolee président Macky Sall, n'est-ce pas, moom moo jëloon Karim, dàq ko, génne ko, yóbbu Qatar.
Qatar.
Jël Khalifa Sall, xañ ko ay droit civique am. Mënul wote sax, mënu koo def. Gis nga kon bu toogaatee tey ba bëgg a duggaat, parce que loi bi tamit, maanaam ñi nga xam ni seen xel màcc na ci wàllu, dañ ni loi bi Karim Wade ak Khalifa Sall la visé pour mën leen a delluwaat seen ay droits civiques, ñu ñëw bokkaat ci langue politique. Man loolu nag li ma ci am ci jàngat rek ci tënk très rapidement, mooy que ni kii di président Macky Sall gis na ni kii di Ousmane Sonko, doole bi nga xam ne Yàlla jox na ko ko, ndaw ñi, mag ñi, paa yeeg maire yëpp wuuteeli nañ ko, te gis na ni kii di Khalifa Sall amoon na poids électoral, Karim Wade amoon na poids électoral. Mu wóor que ni ñaar ñii ñëpp ay candidats potentiel lañ yoo xamante ni kenn ku ci nekk mën nga tey jii nii toog ci siège du président Macky Sall bi pour remplacer ko.
Bu baax.
Te mu wóor que ni ñoom ñaar bu ñu bokkul, ñi nga xamante ni si nii ñooy seen ay électorat duñ votel ki di président Macky Sall, parce que am na ci firnde déjà. Léegi nag pour mu wàññi doole Ousmane Sonko, il faut nag mu fexe ñaar ñooñu nu ñu dellu see ci langue politique bi. Mooy.